Mbokki Jolof 221, ñu ngi leen di nuyu waaye di leen siyaara, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Tey bu ngeen gisee jëmm ji ñu toog ak muy Serigne Khadim Seck, nga xamante ne nii jëwriñ universel la, nekk nag koo xamante ne nii ku fës la ci yoon bi, ci yoon bi nga xamante ne mooy yoonu cantaakon, waaye nekk nag cantaakon bu mag boo xamante ne nii chaque 17 avril rek dina génn wane boppam. Waaye nag ren waneti na boppam, wane boppam boo xamante ne nii wuute nag nam daan wane boppam, ndax li àdduna li naan ku yokkul da ngaa wàññi, waaye moom de ku ñëwoon daaw ñëw ren di nga xam ne yokkute na am, yokkute am na bu baax a baax a baax. Tey nag jëwriñ lañ fas yéena ñi def benn régime tant que gis ngeen vidéo yi ngeen gis ñu jàll noonu ci suuf, nga xam ne moo nekkoon cant gi ci suba gi. Ñu defar ay bernde ci suba gi, defar ay laax yu am solo, añ yi ñëw it ñu def ay añ yu am solo, macha Allah, rey sunuy ay gëlëm, rey sunuy ay nag, macha Allah. Tey sëñ Xaadim lañ bëgg ñu résumé tey loolu noonu yëpp, cant gi nan la ko duggee wala nan la ko yëgee ba koy sentiré di ko defee fii ci këram. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay nuyu te di la bàyyi nga nuyu ak mbokku Jolof 221 yi.
Salaamualeykum mbokk Jolof 221, maa ngi leen di siyaar, man universel Serigne Khadim Seck, di santati bu baax a baax a baax ci sama jotaay ak yéen, di wax ni defoon nañ ko def daaw, defoon ko ren, te defe naa ni kenn manqué wul ci ñun. Kon buñ ko defaatee dañuy wëlbati ko rek sant, di sant nag sëriñ bi bu baax a baax a baax, moom sëñ Béthio, di ko sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax, di sant soxna Aïda Saliou Thioune nga xam ni mooy sunu lépp. Mu mel ni daaw defoon nañ ko, ren ñu ñëwaat defaat ko. Ak cant nag ñun moom ci la ñuy sax. Waaw, ñun moom ci la ñuy sax ndax ci lañ ñu nargan.
Macha Allah.
Ak cant ci la ñuy sax ndax ci lañ ñu nargan.
Macha Allah.
Moo tax doolee sant rek.
Macha Allah. Sëñ bi, ñun ñi nga xamante ne nii wala ñi nga xam ne xamuñ lan mooy cant, cant lañ bëggoon nga expliquer ñu ci luñ mën a nopp mën a attan, lan mooy cant?
Waaw, cant day li gënal Yàlla, ndax Yàlla dinañ ko ñaan. Yàlla bëri na ay ponk yoo mën a jëflanteeg moom, mais ci xeetu jëflante yi nga war a jëflanteeg sunu borom, dara gënalu ko ci ak cant. Moo tax ak cant doon li féete kaw ci li ko gënal. Ñun nag ñu am tawféexu sunu sang bi jiitu ci ñépp, def ci lu kenn xel xalaatul, ba pare xamle ko. Loo gis ci diine am na capitaine, am na koo xam ni moo ko jiite, waaye ak cant moom buñ koy wax sëñ Béthio tax. Te ñun wax dëgg Yàlla moo ñu ci nargan ba fii may wax ak yow, ci ak cant rek la ñuy sax ba faw.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah. Sëñ bi, tey ñun ñi nga xamante ne ni wala sénégalais yu bëri am na ñoo xam ne xam nañ kan mooy Cheikh Béthio. Est-ce que ñun mun nga ñu wax kan mooy Cheikh Béthio?
Yaa ngi laaj lu naqaree wax, ndax dafay jëmm joo xam ni Serigne Saliou dañu ko sama diggante ak yow nanu ko jàppe ñaari ndabi ndox, di tànk ci lii, di teg ci lii, di sotti ci lii. Ne ko nag di nga gént, dinañ la géntal, waaye na nga jàpp ni gént yooyee lu mu rëy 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 ñu jëmale ko ci sama diggante ak yow weesuwul doqi ndox yooyee di dal ci suuf. Kon la nekk ca biir la ñuy sottante, loolu ump na ab jaam. Moo tax wax dëgg fa Yàlla danoo am tawféexu rek tàbbi ci nekk ci muy sunu tawféex, moo tax ñuy woyale sunu cant saa su ne jëm ci moom.
Macha Allah, macha Allah. Waaye tey sëñ bi, tey am na ñoo xamante ne ni 17 avril ñi ngi koy defee fee nga xam ne mooy Madinatul Salaam. Tey yow lan moo tax, lan ban initiative nga jël ba ne dik ba koy defee sa kër fii nga xamante ne nii moom mooy Golf, ndax chaque année daa mel ni fii nga koy defee, lu waral nga koy defee fii?
Yéene ñëpp njariñu sëñ Béthio. Wallaay dinaa ko defe feneen, ndax damaa xam ne ki ma àndal mooy njariñu àdduna ak àllaaxira, te ma yéene ko ñëpp. Yéene gi ma ko yéene samay dëkk, yéene ko samay am di jàmm, tax na ma koy defe fi ñoom. Bu ñu xëyee yendu def ko, añandoog ñoom, reerandoog ñoom, ba ca guddi ga ma woyele ko fële ci soxna si. Loolu it wax dëgg fa Yàlla sama jublu la, teyit xam naa ni lu koy neex lay doon, ndax moom lépp luy sagal doomu aadama, lépp luy tax doomu aadama di bég, da ciy xiir ay taalibeem.
Loolu rek laa ci jublu, mais du leneen. Wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, macha Allah. Waaye sëñ bi, gis nañ tamit ci suba gi ngeen def seen ay bernde. Lii nii yow, idée bi naka la dikkee si yow? Naka wala dañ la ko imposer, wala ak sas la buñ la jox, wala yaa toog rek am yëg-yëgu def ko di ko def?
Ah, yéen déglu ngeen li fi xew. Déglu ngeen dëkkandoo yi. Tey mécaniciens yi nga xam ne dañoo xëy si woon doon liggéey, doon ay ouvrier sax, ñoo leen añal, ñoo leen reeral, ñoo leen jogandikol. Waa loolu te sunu boroom wax ne benn tib nga jox ko jullit bu xiif, am nga yoolub tabax junniy jumaa. Yow nga xëy suba ba jant so, jullit yi nga dëkkal, doomu aadama yépp ñi jëloon seeni teni di liggéey si sax, nga yóbbul leen ci seen place yi ay añ ak reer. Jublu ci nag sant, ndax ñun cant gi nit ñu ko jàngale mooy amul xeej gi, amul seen. Maanaam cant gi nit ñu ko jàngale ñun, bu murit yi jàppee ñoo ko moom, ñi ngi nax seen bopp. Bu tiijaan yi jàppee ñi noo ko moom, ñi ngi nax seen bopp. Bu chrétien yi sax jàppee ni ñoom ñoom moom cant gi, ñi ngi nax seen bopp. Cant gi dafa généralisé. Moo tax nit ñu ko digale ñun dañuy woo jullit yi, woo murit yi, woo tiijaan yi, woo chrétien yi. Xeetu nit yooyu nga xam ni ñoo doomu aadama te suñu borom moo ñaale leen ci doomu aadama, xeet yooyu tey ñépp a fi daje. Te ñépp a xewlu, ñépp a ànd ak ñun cant gi. Loolu mooy ak cant. Ñun noonu la ñu ko sëñ Béthio jàngale.
Macha Allah.
Voilà.
Macha Allah. Sëñ bi, dafa am leneen lu ñu jaaxal, mooy secret cantaakun ba tax lu mu mën ren déwén da koy mën. Secret boobu noonu ban secret la?
Waaw, xam nga ñun nag dañuy, Yàlla daa dogal ñuy sant ki am ndoleel. Ah, kaay nag ma wax la, man ngaa sant koo xam ne sa cant ci ak cant rek la yem. Waaye nag ki ñuy sant daa am ndolleel. Moo waral saa yoo ko santee, waxuma la déwén, waxuma la déwén jéeg, ci saasi ngay yëg sa yokkute. Ci saasi. Bu dul loolee lépp sax, mbégteem sant ko rek ñun yokkute la ci ñun.
Macha Allah.
Mbégteem di ko sant, di yëg ni ay jaam yu lottu lañ ñu ko war a sant, jël sunu sant di ko joyal, mbégte moomu kese buñ ci yemoon war koy sant ba faw. Waxantuma laa nag maanaam xéewal yiy ball di ñëw ci kaw, ci sa kaw. Fii may waxee ak yow, man sama cant, laataa cant gi laa wax de, laataa dara di xew la ma woon ak yokk ci fànn yépp. Ndax nag hasard amul, te ay dongo lañ. Nag bi nga xam ni dama koy lewatal si cant gi sax dañ ma koy wan.
Macha Allah.
Waxuma la maanaam yi muy def ci sa jëmm, mais damaa jaboot. Te sunu borom dogal ma jaboote jigéen. Juddoo Ndakaaru gii, yaroo fi. Waaye sëriñ bi dimbali ma ba dugal leen ci biiram, defu leen ay goney Ndakaaru. Man samay doomu jigéen xamuñu boîte de nuit. Barki sëriñ Béthio.
Macha Allah.
Ku ci nekk dama koy wax ca kaw à haute voix. Bi la sa jëkkër di jël sa borom kër, daa fekk nga fees del. Te Ndakaaru gii lañ juddoo.
Macha Allah.
Nga foog ni man la. Man damay xëy wuti koppar yu ma jox seen ndey. Bu doon yar képp bu jógee ci man manuma ko. Waaye sëriñ bi moo leen sàmm, moo ma sàmm. Sëriñ bee leen téye, moo ma leen moo ma téye. Moo leen couvrir, moo ma couvrir ci biir ak ci biti. Ñun noonu la ñuy ànd ak sëriñ bi. Bu ma yemoon ci loolu rek war naa dëkki ak cant. Te man samay doom dañoo rafet.
Macha Allah.
Ay jongo ba lañ. Juddoo Ndakaaru gi. Musoo xam boîte de nuit. Ak cant képp ci ngay dox. Seeni borom kër bi ñu leen di jël, kenn ku nekk ci ñoom daa fekk ñu fees dal. Te sëñ Béthio leen maye ci biir cant gi. Waaye kooku man su ma yemoon ci loolu, waruma koo sant ba faw. Ak yeneen sàmm gi mu lay sàmm, di la sàmmal sa biir, di la sàmmal sa biti. Téye gi mu lay téye, di la téel sa biir, di la téel sa biti. Loolu rek boo ci yemoon war ngaa sant. Asantama leneen.
Macha Allah.
Waaw.
Waaye nag bëgg nañ nga ñëwal ñu tuuti sa diggante yow ak Cheikh Béthio, ndax gis naa ni booy wax daanaka da ngay ñëw ba sëñ Xaadim day puus, Cheikh Béthio ñëw toog. Sa diggante ak Cheikh Béthio, expliqué ñu tuuti pour ñu mën a xam.
Damay delluwaat ci sama waxi daaw ja rek. Daaw bi moo ko laajee dama ne la àdduna ba mu daj bugguma nduroo kenn ku dul sëñ Béthio. Sama cofeel ci moom foo ko takk weesu na ko. Sëñ Béthio Daf maa yar man, xamal ma àdduna en dehors de taalibe gi, maanaam bu ñu weesoo jébbul gi ma jébbul ci moom mu doon sama sëriñ. Man sëñ Béthio moo ma jàngal, ndax damaa judd ci famille bu tumranke, doon gone ak mbedd, juddoo Medina nag, rue 11 angle 22, chaque jour ma wax leen ko. Waaye nag nekk ci territoire bi, base éducation bi suñu waajur yi waroon def ci ñun, néew doole tax na mënuñu ko. Ñun ci mbedd mi lañ yaroo, diggante champ de course, Gibraltar, ñun ci zone yooyu lañu yaroo. Waaye bi ma xamanteeg jëmm jooju la ma xëcc, tarbiyu ma, tarxiya ma, tasfiya ma, xamal ma àdduna. Fii may waxe yow ci cant gi lañ nekk, mais bu ñu duggoon ci wàllu àdduna képp, ci diggante sa bopp, bu ma ci duggee ak yow nga xam ne du ma dof. Te it xam naa àdduna, te loolu yëpp moo ko def ci man. Moo tax wax dëgg Yàlla ñun ci sant ko képp ci la ñuy dëkk. Sëñ Béthio moom wax dëgg Yàlla sunu giir dund li nu war sunu digganteeg moom, mais di ko joyal cant gi ba pare di ko jëf nag ci nim nu ko jàngale.
Macha Allah.
Waaw, ci nim ñu ko jàngale.
Macha Allah. Sa xamanteeg moom nu mu ci nan la dikkee, ci nan la dikkee yaag moom?
Sama xamanteeg sëñ Béthio ci gént la jaare. Dama nekk sama waajur wu jigéen góor tëgguma tëwoon, dafa tax ñu tuxu si fii golf. Bi ñu tuxu see golf, mu ne sama yaay Xaadim moom dama koy delloowaat Medina, jox ko mu jàng ñaw tailleur. Ma nekkoon rue 17 angle 20 di fa jàng tailleur. Ku xam Medina bu baax xam ne rue 17 angle 20 ay tailleur kese la rue boobu. Ca ñooña laa bokkoon daan fanaan ci atelier ba. Sama waajur wu góor naan sama yaay Xaadim day kii ma dégg muy wax booba sëñ Béthio lay wax de, naan ko jëmm ji ma dégg muy riir fii ak tëggam ak feccam dana tax ma gën a téye Xaadim Medina, ndax xam naa ni bu ko gisee ragal naa ni dina ko topp, ndax ku bëgg yii la. Ma ñëw fii booba weekend bu jot rek laa daan ñëw di seet ci sama waajuru góor. Bi ma ñëwee nag Yàlla dogal ci gént la ma sëñ Béthio, la ma Sëriñ Saaliw boole sëñ Béthio. Man sëñ Béthio, Sëriñ Saaliw moo ma ne liy faj sa aajo àdduna ak àllaaxira def naa ko ci moom. Gént gi ni mu dikke mooy sëriñ bi moo ñëw xar miir bi, dugal loxoom. Bi mu dugalee loxoom, miir bi def yoon. Ci laa xamee ni Sëriñ Saaliw moom fu mu jaar yoon la. Mu jàpp loxo, dama koy tënk rek, kebale ko ak sama loxo. Bi mu ko kebalee suñu baaraam yi di roofante di roofante di roofante ba kebaloo, mu rocci moom loxoom ne ma jëmm ji, ma xool ko, mu ne ma lii faj sa aajo àdduna ak alaaxira def naa ko ci jëmm ji moom Serigne Saliou. Ma xool muy sëñ Béthio. Booba jàppe ko ab sëriñ sax jafe na. Walaayil azim, booba ñun dañ koo jàppe woon koo xam ne nii rek day taxaw ci mbedd yi di wax lu ko neex. Waaw, xam-xam bi demewut nii. Ceex gi sax boo ko waxaan nit ñi dañ lay ree. Waaw, koñ bi ma dëkk boo fa tuddee sëñ Béthio nit ñi dañ lay ree ndax tur wi ak sëñ Béthio ji. Kon booba yàgg na. Noonu la demee. Xel comme 91 nee na la man ci moom, ci ñi àndoon ak moom laa bokk. Fekk na boobu mayaguma soxna. Kon sama diggante ak sëñ Béthio foofu la jaar. Waaw, cofeel gi nag sama diggante ak moom, moom leneen la. Sëñ Béthio daa neex a bëgg. Dafa neex a bëgg, dafa nekk jëmm joo xam ne boo ko jegee mos ko, ñooxu ko, dara ci àdduna dootu la saf lu dul jëmmam. Ñun nag dañoo mos ci moom loo xam ne fi may waxee yow, ah noonu ñun dañuy maslaa ak yow rek. Waaye ak cofeel, aku bëgg, aku fonkel sëñ Béthio képp lañ ko def. Waaw.
Macha Allah, macha Allah. Waaye jëwrin universel, ñu bëggoon xam ci biir cant gi jëwrin universel moom mooy lan? Lan mooy jëwrin universel?
Jëwrin universel mooy koo xam ne dañoo def ci yow foo dem man nga faa nekk jëwriñ. Tey nii bu ma ne woon cëpp Europe, maanaam dama fay mën a jiite.
Boo ne cëpp rek da ngay jiite.
Da ngay jiite ndax dañ lay joxe dañ lay jox mbubum jëwriñ universel, maanaam ku mën a jiite fépp.
Fépp.
Waaw, Loolu mooy rôle jëwriñ universel. Li ñuy mel ni lu kawe ci ñun, wax dëgg Yàlla, day ab cër rek ñu jox la ko. Waaye li ñu ëppal solo mooy taalibe ji. Ndax ci sunu biir ay amir ñi ngi ci. Ci sunu biir ay bunta ngi ci. Te ñooñee ñëpp cër yooyee ñu leen di takkal, li muy neex neex neex, li leen ko dàqal mooy ak taalibe.
Macha Allah.
Waaw, ndax ak taalibe ngay sax mu neex ci yow ba dàqal la lu man ci doon. Moo tax man taalibe gi rek daf maa gënal lépp. Waaw, taalibe gi daf maa gënal lépp, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah. Waaye sëñ bi tamit amoon na beneen question boo xam ne bëggoon nañ la ko laaj. Ba xam cant gii nii ngay woote à chaque fois, nit ñi ñooy ñëw di la dimbali wala yow sa propre moyen nga koy defee?
Waaw, xam nga nag foofu ba léegi nit ñi dese nañoo xam ak cant. Ak cant da ngay matal. Mooy tax nga sant di. Cant du lu ñuy joxe ay carte di ci wut ndimbal comme yi xewoon.
Waaw.
Jàngi diw ya. Fédération fu ne nga dem fa joxe ay carte ngir sàkku ji ndimbal.
Ay première dame ak
ay première dame ak ku ne nga woo ko. Ak cant sa lépp day mat. Mat gi muy mat mooy tax nga yëg ni war ngaa sant. Looloo ma dal. Cant gi may def, ku ci def sa 10 dërëm nag ma defal la ko ci. Waaye maa ca jiitu ñépp. Maa jël samay million, maa jënd samay nag, maa wut sama ceeb, maa wut sama diw, maa wut yay safal, maa sol samay jasneer, maa neexal sama cant ci sama koppar yu ma sëriñ bi jox, ma yëg ni war naa koo sant. Ñun noonu la ñuy sante.
Macha Allah.
Waaw, noonu la ñuy sante.
Macha Allah, macha Allah. Waaye sëñ bi, daanaka waxtaan waa ngi xëccu di jëm ci jeex. Ani lan ngay tàggoog mbokk yi, sa dëkkandoo yi, surtout sa dëkkandoo yi, ku gis taxawaay bi ñu taxawee, taxawaay bi nga xam ne macha Allah, yow nekk nga koo xam ne ku ñu fonk la fii ci koñ bi, sa diggante yaag sa dëkkandoo yi?
Waa dëkk bu rafet nag, ñuy ñoo xam ne xam nga nag ab cantaakoon moom day nite, te ab cantaakoon pur et dur ci sëñ Béthio laa ko dégg. Cantaakoon vrai da ngay xam àdduna d'abord, da ngay xam nan ngay maslaak say dëkkandoo, da ngay xam nan ngay nekkeek ñoom. Man su ma nee la ñi ñu jàppe ay tiijaan sax ñoo ma gën a bëgg. Su ma nee la Ibaadu Rahmaan yi, cofeel gi ñu am ci man, sama mbokk cantaakoon yi ma bokkal sax amuñu ko ci man, rawatina nag catholique yi. Tey am na sama ay xarit yoo xam ni ñoom Etienne, su ma toogee ak ñoom di waxtaan ci sëriñ bi, du ñu bëgg ma bàyyi, te ay catholique lañ.
Macha Allah.
Ñii ma dëkkal nga xam ne maa ak ñoom a jàkkaarloo, su ma toogee ak ñoom di waxtaan ci sëriñ bi dañ naan sëñ Xaadim. Waaw, ñoom cofeel gi ak ni ngay waxee ak maanaam saf gi nga leen di saf sëñ Béthio day tax dañ lay bëgg ci loola. Tey ñoom ñëpp ubbi seen buntu kër yi. Waaw, wax dëgg Yàlla, yéen fi ngeen yendu gis ngeen ni mu demee. Ñoom ñëpp ubbi seen kër yi, yaatal samay gan. Waaw, ba fii may waxee ak yow, ñoom ñoo gën a sóobu ci cant gi, ñoo ko gën a bége. Waaw, noonu la ñu nekkee ak suñuy dëkkandoo.
Macha Allah.
Waaw, di sant nag bu baax a baax a baax waa Jolof 221, di wax seen yar, di wax seen teggin, di wax ni ngeen may jàppalee. Ndax kat siit yi bari na fi.
Wallaay dëgg la.
Te koo ci woo, ah, ragal naa ni man ngaa génn koppar yu bari. Waaye yéen da ngeen di def seen déplacement, du ngeen ma laaj 10 dërëmu Mali, boole kook sonn ci. Li ma gën a neex nag ci yéen, waaye yéen ay cantaakoon ngeen, waaye yéen moom ay cantaakoon ngeen. Ndax man version yi may gis ak nii ma leen di gisee ak mbég gi ngeen di nekkee ci cant gi, yéen moom xam naa ni maak yéen a bokk sëñ Béthio. Moo tax sant nañ bu baax a baax a baax, tey ñaan seen chute bi Yàlla def ko mu bokk ci site yi gën a kawe. Ngeen yokk ci fànn yépp, ci biir ak biti. Sunu borom li mu yor soxlaw ko pour jaamam yi rek la, te war nañ koo ñaan mu may ñu. Te nag dara gënta neex, dara gënta gaaw ci sàkku mooy sant. Ak cant gën a gaaw lépp moo gën a gaaw ñaan, ndax moom la sunu borom déele ni boo ko defee rek ma dolli la. Da koo giñ nag. Waaw, moo tax ci biir cant googu ñoo ngi ciy putuxlu di leen ñaanal jàmm ak tawféex ak xéewal yu sax dàkk. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ bu baax a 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 baax. Jërë ngeen jëf.
Secret cantaakon la.
Waaw, bismillah. Soxna Aida.
Waaw.
Ndax su ma waxee ba dem te tudduma soxna Aida Saliou Thioune, wax ji day des.
Dëgg la.
Ndax nag Wolof yi dañ naan peccum liir bu neexee yaay jaa jàpp ca mbagg ya. Takkaay ma wax la benn mbir de. Sëñ Béthio dañu daan wax naan cërub Yàlla bi wàcc sama wanag, su ma sañoon du génn ci seen biir. Wallaay booba kenn xalaatu ci Soxna Aida. Billaahi wal maay wax ak yow. Su ma sañoon du génn seen biir. Su ma sañoon li ma Sëriñ Saaliw defal ci yéen lay nekk te dootu fi jóg. Ñu am tawféexu mu tànn jëmm ci sunu biir. Su meeku ci moom ba jeex tàkk. Takkaay ma wax la benn affaire de. Ci lu nun ñi xamul. Jëmmam jum masa doon doole jum masa am moom sëñ Béthio. Tey jii la dooleem ëpp ci fànn yépp. Jëmm jii ñu jàppe soxna ci ay gët. Billaahi wallaahi tallaahi. Mooy sëñ Béthio mu gën a kawe sëñ Béthio mu fi mas a jaar. Mooy sëñ Béthio mu gën a kawe sëñ Béthio mu fi mas a jaar. Man ay waxam laa ragal. Man sëñ Béthio ay waxam laa ragal. Man sàkkuwuma topp kenn. Sàkkuwuma raamal kenn. Waaye moo ñu ko joxoñ. Te ab joxoñam boo ko toppul, topp leneen. Moo tax soxna Aïda Saliou Thioune ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal buntam yi soxna Adja Saliou Thioune, soxna Bëtoor Saliou Thioune. Lii ñuy def ci àdduna daa am. Àdduna ba mu daj laa wax. Ñoom te su fekkee ni mën ngeen ma koo may. Lii may jàllale ci seen chaîne bi, santuma ko moom. Te soxlawu ko sax nag. Waaye nag ñun ay citoyen la ñu dëkk fii ci réew mi. Di fay impôt, yor société, yor ay nit ñu nekk su si suñuy société ñu di leen di fay. Suñu borom teral ñu. Kon ñun dara yënguluñu. Waaye cey àdduna réew mii ñu ne, sunu njiit yi ñu am tàmbali ci président Diomaye Faye, di ci teg Ousmane Sonko. Soxna su mel ni jëmm ju mel ni soxna Aida, ku ko am ci réew, bilaay war nga koo noosoo ci fànn yépp. Ci fànn yépp ku xam dara laa wax de. Ndax àdduna ba mu daj, boo fi doon génne jigéen ju mel ne moom amul. Ci personnalité, ci fulla, ci fayla, ci encadrement, ci téegu mu téye mbooloom. Kenn yebu ko. Jëmm jooju boo ko amee ay junniy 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 doomu aadama topp ci ginnaawam. Waaye war ngaa xam ni kii wax dëgg Yàlla mbira nga ca moom. Nga jox ko wàccuwaayam nag ci fànn yépp. Ndax boo ko defee da ngay def rek li la war. Moo tax ñoo ngi leen koy ñaanaat ne ñun cantaakoon yi, man ci sama kàddu, man universel sëñ Xaadim Seck, ñun amuñu dara dara ci àdduna lu gën a rëy soxna Aida. Boo ñu ko fonkalee, fonkal nga ñu lépp. Waaw, boo defee leneen it ñu xam ne da nga koo def rek muy sa waru gar. Waaye daal ñoo ngi leen di wax ni sunu jàmbaar jooju, waaw, suñu garmi boobu, nit ku tedd kooku, kooku nañ ko yéegal, nañ ko def ni ko Yàlla def, nañ ko def ni ko Sëriñ Béthio def. Te xam ni sëñ Béthio, ku mu yéegal ca kaw joxoñ la ne la yow la, fa mu ko teg leer na. Ñun nag ci loolu lañ ne. Kon ñoo ngi ñaan seen site bi Yàlla def ci ndam, def ci tawféex. Soxna Aïda Saliou Thioune, suñu sakk, suñu ndam, suñu titre, Yàlla na fi sax dàkk te wér. Waxoon naa la ko, nee naa la bu ma sañoon question bu leen neex na ngeen koy laaj.
Sëñ Xaadim, dañuy
waaye xam naa ni yëf yi lépp xaju fi.
waaw Dañuy programmer incha Allah, ndax yow njëriñ lu toll lu mel ni yow, nit ñi dañ la war a jëriñoo. Jëriñoo bi ñu lay jëriñoo mooy chaque jour wala weekend bu ne wala 15 jours bu ne, incha Allahu rabbi dinañ ñëw sol sunu daal di ñëw sa kër waxtaan seeg yow. Dinañ waxtaan ak yow ci li nga xam ne mooy actualité, waaye dinañ waxtaan ak tamit ci cant gi, ndax ñun ci seex bi la ñu commencé yem ci seex bi. Incha Allah loolu moom seex bi ñun ñoo la koy ñaan. Waaw, di la ñaan loolu nag moom incha Allah nga nangul ñu ko sëñ Xaadim.
Ma leen di gërëm yéen ñëpp. Di gërëm sëñ Fallou mii ndeysaan, muy ku baax.
Xanaa xamoo ni nit ku baax day feeñ ci xar kanam.
Dëgg la.
Te kaay ma wax la benn affaire. Montre yu baax yépp bokk heure.
Dëgg la.
Billaahi wallaahi tallaahi. Waaw, yéen da ngeen a baax ndax dafa feeñ ci seeni kanam. Waaw, da ngeen a yaru ndax dafa feeñ ci seen kanam. Moo tax ñu mel ni yéen nag, yéen a baax yéen ci Sénégal, parce que da ngeen nekk benn chute boo xam ne du ngeen jaxase, du ngeen boole, du ngeen dugg ci ay détails. Moo tax yéen a baax ci réew mi. Réew mi ñoo fi baax. Moo tax sant nañ, gërëm nañ leen bu baax a baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf, kontaan naa.
Incha Allah. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mbokki Jolof 221, woy leen di abonné tey partagé. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah.